حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه قابوا بالحلاوات.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii tey ci Daarul Xuddus ci teewaayub Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ci ndigalul xalifa général de Mouride Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, di wàccaayub bisub màggaluk Daarul Xuddus, ñu gën koo xam ci màggaluk Tamxarit, màggaluk Tuuba, di 19 fan di 20 guddi ci Tamxarit, di bis bi Seexul Xadim dëkkaale ak boroomam. Ñu war a yëkkati sunuy kàddu jëmale ko ci mboolem umma islamiya bépp, ci fépp fuñ mën a nekk, ci waajal bis boobu yi nga xamante ne ni jàmbaaram ja, taawam ba, ka ko wuutu gannaawam, wuuf njaboot gi, di Cheikh Mouhamadul Moustapha, te waxoon ni bis bi juboon na ci ak boroomam, ci képp ko fi fanaan ñu jéggal say bàkkaar. Bis boobee moo jub siwaat, moo tax tey Sëriñ Ahmadu toog nii ànd ko mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gépp, fas yéene yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci bokki taalibe yépp, ci ñu waajal bis bi noonee nga xamante ne ni noonu la ko waajur wa daan taxawee, ñi ko wutu gannaawam itam noonu lañ ko doon taxawee, ba sun borom dogal tey mu nekk ci loxoom, mu nekk ci boppu njaboot gi. Ci loolu nag tax danañ jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Bara Tiley, mu yëkkati kàddoom ci turu xalifa général de Mouride Sëriñ Sidil Muxtaar Sëriñ Cheikh Mati Lay. Kon bismillah.
Sëriñ Ahmadou Muxtaar, noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général de Mouride, ànd ak njabootam gi nga xam ni Sëriñ Cheikh Bara Laat mi ngi ci, Sëriñ Cheikh Thioro mi ngi ci, Sëriñ Modou Baara mi ngi ci, ànd ak rakkam Sëriñ Jili. Ñoom ñoo fi dikk tey ci bis bi nga xam ni mooy bisu ku tedd ki, muy Xaadim Moustapha. Mu wax ni bis yëpp de bisam la, waaye bis bii de mooy bisam dëgg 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 dëgg. Ndax lu tax mooy bisam mooy jëmm jëkk a woote mu wuutu Sëriñ Touba, Yàlla Yàlla fayal nu ko njàmbaar gam def bala ci Sëriñ Touba dëxaloon, mu fexe ba indi ko fii. Kooku jëmm jooju bu fekkoon du jëmm ji nga xam ne woote na ne ko magal, jëmm jooju rek jar na seq ay jéego ba agsi fi ñu koy defe. Moo waxoon ne it ni màggal gii day wone waxtu wu nekk jëmmi Sëñ Tuubaa di ko melal. Ñu am ñu koy wax màggal gu njëkk gi, mu ni ñaari màgg la am, màgg gu njëkk gi ak màgg gu mujj gi. Kan kii to genn ci ñoom toolu xëy la, genn gi toolu ngont. Màggal ci des yëpp ñii ay mbindal lañ, ñii di ay ngont. Mu wax nag ni xëy ak ngont kenn war la ko yemale ak mbindal wala ngonal. Kon ñu xam ni Sëriñ Tuubaa day lam amoon lépp ci diggante mu jógee Njaaréem ñëw Tuubaa la santaane woon, lam santaane bu ñu ko defalee lu ñu bëgg daañu ko am. Cheikh Moussa dafa ko ba mu ñëw fii, mu jëlaat bis boobu bëgg fépp fu fi nit nekk ba àdduna tukki, fu fi nit gënee àdduna di tuddoo murit wala nga bëgg jàmme ak àllaaxira, bis bu delsee nga ñëwaat Tuubaa teew fi, ñooñee nga xay ñoo doon gunge ku tedd ki, nga ñëw fekk xéwal googee. Loolu jar na ko. Kan nee na mi ngi woo mboolem koo xam ni taalib Sëriñ Tuubaa nga te yaakaar Sëriñ Tuubaa te mën a ñëw, nga ñëw. Boo mënta ñëw, fa nga nekk la nga ca man ci xéwal nga def ko ngir jëmi Seex, waxul jëmi Sëriñ Tuubaa, ay jëmi Seex Muusaa mi nga xam ne moo war a woote bis bi, di ko wooteel way juróom muy Seexul Xadim. Mi ngi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm ak si jàmm, te nee na mi ngi ñaan bu ngeen agsee ngeen ñaanal ko, ñaanal réew mi, ñaanal mboolem ñi nga xam ni dañoo sosoo ci lislaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di leen fàttali bis bi nga xam ne ni kenn dootu ko fàtteeti. Di leen ci woo itam ci ni nga xamee ni noonu la ko ki ko sosoon doon woote, ci fàttaliku jëfi sunu borom ci jaam ñi ak ñaan Yàlla ak tudd Yàlla.
Muy bis boo xam ni nag benn bis tollu ni ci màggaay, ndax bis yi ñuy rawante ci xew-xew yi ci xewoon. Kon nag ñoo ngi leen ci woo, rawatina ñi nga xam ni bi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha di sos, moo ñoo ñoom ñoo ko àndal, ñoo ko àndoon ak seeni maam, mu njabootu Cheikhul Khadim gépp ak bokki Serigne Touba yëpp ak bokki taalib yi yëpp. Ñu di leen fàtte itam bis bi nga xam ni buñ ne gannaaw suba la màggal lañ ko def, lañ ko daa def, te jagale woon ko bokk yi ak wëllëre yi, muy guddi gi nga xam ne moom la ñu def ci conférence de sët yi di ko def. Ñu ngi leen ci woo, nañ leen ci daawoo, di leen ci séentu itam. Kon nag bis baa ngoog.
Ko bokk yi jiitu waxe, ñu ngi soññee bis bi ci kàddu diwaanul Muridina, di kuréel bi nga xamante ne Sëriñ Ahmadou Maxtaar moo joxe woon ndigal ñu taxawal ko fii fi Daaru Xuddoos, tam lëkkale bokki taalibe yépp ca bis yu mel ni tax koo jóg, lépp lu jëm ci Daaru Xuddoos. Mu mel ne bis bi bisam la, bisub taalibe yi la. Ñu fas yéene ci takku, feeñal ci yéene, fésal ci ndigal, di ci woo it mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci Daaru Xuddoos, waaye nag mbokki taalibe yépp, waaye ñi aju ci Daaru Xuddoos ci aju ci kuréel gi, di leen xamel ne bis bi sequñu ko ak kenn, seen bis la, war nañ cee ñëw, war nañ cee jàppit nag. Kuréel gi it ni mu taxe woon, yàgg nañ ko wax, ñëpp xam nañ ko, mooy dafa dajale daayira yi aju ci Daaru Xuddoos yépp ak képp ko nga xam ne soppee Cheikh Moustapha nga, ñu am lu ñu sasoo di ko tuddee 28 yi nga xam ne Serigne Touba moo ko digle woon. Mu doon barkeelu bu nga xam ne kenn ku ne jàpp nañ ne mën na ko, te bu ko ñëpp defee liggéey Serigne Touba dana yomb lool ci bis bu mel nii, ci barab bu mel nii, waaye ak it xew-xew yi demee nii. Mu mel ne ko it fu am murit nekk ca bokk ci saw ñaq dem ci lu mu néew néew it, da nga xamante li jagal bis bi ci nga bokk ci sa liggéey. Kon ñi ñaan bokk yi ñu gën a takku, gën a am pasteef ci li ñuy def, te fas yéene jàpp xel bu baax a baax bis bi nga xam ne sequñu ko ak kenn. Waaye nag kenn ku nekkit am nga koo mën a woo, sa xarit muy ab jullit wala sax muy doomi aadama, ndax Sëriñ Tuubaa jaami Yàlla yépp la fi nekkaloon. Ku ñëw Tuubaa ñëw ci bis bi da nga xam ne njariñul kese la.
Waajtaayu bis bu mel ne bisub Serigne Touba nag dara jiituwu ci wàllu set. Loolu itam moo waral Cheikh Mamadou Moustapha ci boppam ñu jël ci kàddu yu mag ñu bare bari wax ne bi mu koy woote moom ci boppam moo jiite woon wàllu set googu mu jëm ci mbale mi. Ci loolu nag ci la ñuy waxe ak bokki taalibe yi ak seex yi nga xam ne ñoo aju ci Daaru Xudoos ak mboolem fu taalibe nekk te bëgg lu baax, ci ndigalul Sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo jiite diwaanu Mouridina ak Sëriñ Abdoulaye Mbacke moom Sëriñ Aliou mi nga xam ne moo jiite commission bu social bu diwaan bi ak Sëriñ Cheikh Ndiaye chef de village bu Daaru Xudoos, ñuy woo mboolem taalibe yi ak seex yi aju ci Daaru Xudoos te di ko jaaral ci Sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moo jiite seex yi Daaru Xudoos yi ak Sëriñ Cheikh Ndiaye xéewal ak mboolem bokki taalibe yi ak seex yi nga xam ne ñoo aju ci Daaru Xudoos ak mboolem daayira yi seet seetal yi nga xam ne ñi ngi nekk Touba ak bépp taalib boo xam ne si bëgg nga lu baax te bëgg a barkeelu ci bis boobu yi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha moo ko daan jiiteel boppam, ñu dole ci woo ci kemtulaay na nga mën a jàppe ci wàllu mbale mi. La ca gën a far nag mooy lu jëm ci wàllu benn yi ak génne mbale mi ak ñëw ànd ak nun ci bis bi. Loolu itam naka jekk ni ñu ko waxee rek, Sëriñ Ahmad Mbacke moom Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifaam, moom ci boppam mooy def ni nga xam ne moom la Cheikh Moustapha daan def. Bu bis baa mooy génn fii fi bayti le 9 tombeek ajjuma, ñun ñëpp nu ànd ak moom mu ñaanal ñu ñu dem liggéey.
Bis bu nekk nag la koy wuuteeg bis ba ko jiitu, wuutale ko bis ba ca topp, mooy la ca xewoon. Bu ñuy wax Aydul Adha, xew-xew a taxoon mu mel na mu mel. Bu ñuy wax laylatul israa wal mi'raj, la ca xewoon moo ko jox daraja. Bu ñuy wax laylatul xadri, la ca wàccoon moo ko jox daraja. Bis bii nag bisub ki nga xam ni li daje woon ci ñetti bis yooyu ma wax ak yeneen yi ma tuddul lépp sun boroom dajal na ko ci loxoom, moo xewle mu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Bis bi liggéeyam bi mate ñu andi ko Touba. Bis boobu nag yii wi ci nekk, yërmande ji ci nekk, te sun boroom di ko wàcce ci bis bi, di ko wàcce ci dëkk bi, di ko wàcce ci jullit ñépp, Moom la sëriñ bi di woote ngir jullit ñëpp fekk si ko ci ànd ak moom ci liggéey boobu. Bis bi nag mi ngi ci woo ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba ñëpp, li ko dale ci maam maaram ba ci suuf. Bu ñu waxee maam maaram, tudd nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mi ngi ci woo mbokki jullit yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bañ ngee tudd ay tur ngir bañ a guddal rek la, waaye ñëpp dugg nañ ci biir. Bu ñu nee jullit, ñëpp dugg nañ ci biir. Bu ñu nee maam maaram ba ci suuf it, képp ku bokk ak sëñ Touba yaa ngi ci biir. Di ci woo bépp ëtt boo xamante ne la fa nekk Cheikh Ahmadou Bamba moo ko ci def. Bis bi nag moom sëriñ bi day jëwriñ ji, ndax tool bu nekk rek mënut a ñàkk jëwriñ, waaye moo ñi bokkal sëñ Touba ñëpp ñoo ko bokk. Bisub sëñ Touba la, ni ñu bokkee sëñ Touba noonu lañ bokkee bis bi. Tool bu nekk nag du ñàkk jëwriñ. Sun borom dafa dogal jamono yii mooy jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha, liggéey bi tege ci loxoom mu di ko woote. Loolu rek la. Mi ngi ciy jiital nag njabootu boppam gii nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi, li ko dalee ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina ba ci suuf. Bu ñu ko tuddee ak Cheikh Abdoul Fatah, mel na ni tudd nañ njaboot gi yëpp, ñëpp a ngi ci biir. Bis bi seen bis la, yéenay jëwriñu liggéey bi, lépp a ngi ci seen loxo. Sëñ bi dina ko ànd ak yéen, ànd ko ñi mbokkal sëñ Touba ñëpp. Taalibe yi nag fuñ fi mën a nekk ñi ngi leen di woo. Ku lay woo ci lu lay jariñ, woo la ci aw yiw loo xam ne sa njariñ rekk ca nekk, àdduna ak alaaxira, war nga caa góorgóorlu bu baax a baax, def ci lépp loo man, de wax ci lépp loo xam ci lu baax. Na ngeen ñëw te ànd ak aku sell, ànd ak taalibe gu mat sëkk, tey te farlu bu baax ci lii nga xamante ni moom la sëñ bi di bëgg a soññee, muy njàngum alxuraan mi ak xasaayit. Nit boo koy jox, da nga koy jox la mu gën a bëgg. Sëriñ Tuubaa li mu gën a bëgg mooy alxuraanul karim. Nañ fonk njàngum alxuraan mi, moo xam daaray kaamil ji ci Tuubaa la, wala ja ci Njaareem, wala ja ci Daaru Musti, wala Daaru Salaam, ak fu ñu fi mën a nekk ci ëtti sëñ Tuubaa yi ak ëtti jullit ñëpp ci biir réew ma, bitim réew, nañ ci taxaw bu baax a baax. Sëñ bi nag nee na mi ngi ciy soññ bu baax a baax président de la république ak képp koo xamante ne moo la jaboote. Su ko tuddee, képp ku yëngu ci état yaa ngi ci suufam. Kon sëñ bi nee na bu ko tuddee yóbbaale na ñëpp. Bis bi itam ngir doon gi mu doon taalibeeb Serigne Touba ak taxawaayam ci liggéeyub Serigne Touba, sëñ bi nee na mi ngi koy woo ci loolu yi, di ci tàbbalaale képp koo xamante ni yéen a bokk taxawaay ci muy liggéey. Kon sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, dañ góorgóorlu jàng alxuraan ak xasaayit ak sax ci lu baax, sikrullah, salaatu ala nabi, lépp lu waaye xam ci lu baax nga di ko def, def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi ci woo bokk yépp, di ci xaar ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm, dellu ci ci jàmm. Li nga xamante ne moom lañ séntu ci guddi gi te mu nekk ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa def ko ci ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw kàddu yi sell yooyu nga xam ne moo bàyyi ko ci kilifa yi, muy soññe bisu màggal gi, di fàttaliwaat bu baax a baax noonu ñu ko waxee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi, rawatina xasida yi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadou Moussa tuddaloon boppam, muy jës bu muwaahib bu muxaddimaat ak mimiya. Yooyu itam ñu ngi koy fàttali bu baax a baax lu ci waay yi mën ci ay lim. Waaye ngir yaatal bis bi moo tax danañ tàmbali ci wàllu yëngutu yi ci Asura, muy mboolem njabootug Daaru Xuddoos gépp danañ génn ci takkusaanu Asura ngir feddiliwaat sunu jaayante ak sëñ Tuubaa, feddiliwaat sunu liggéey ak sunu pas-pas ci kanamu sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xamante ni moo ko fi nekkal. Dana am itam ay jataay waxtaan yoo xamante ni danañ ko amal. Benn bi mi ngi am ci le 6, ñu di ci waxtaane Mamor Diarra mi nga xamante ni mook sëriñ bi ñoo bokk lépp. Naka noonu itam ci le 8 décembre danañ amal jataayu waxtaan boo xamante ni ci guddi gi lay am, moom itam sëñ Abdoulahi borom dër bi moom lañ cay waxtaane. Ginnaaw bi itam ci le 10 danañ amal jataayu waxtaan boo xamante ci sëñ Ibrahima Mbacke lañ koy waxtaane. Naka noonu itam dana am jataay boo xamante ni ci le 11 décembre ci guddi lay am, moom itam ginnaaw gee ñu ciy waxtaane ak bokk ngir am gumu am solo ak nit ñi wax xam guñ ko war a xam, ngir ni dana defar lu bare bari ci sunu diggante, dana gën a dëgëral tam sunu ànd. Loolu itam dana ci am ci biir jataay waxtaan yi. Naka noonu itam conférence bi nga xamante ni moom la sët yi di am, moom la 13 lay doon, ñu di ko def naka jekk, ñu ciy fàttali mboolem bokk taalibe yi. Cérémonie bi itam mi ngi am ginnaaw gee ci bisu màggal gi, moom itam ñu ngi koy fàttali ñëpp, muy jataay boo xamante ni jataay soññe la boo xamante ni sëriñ bi daan ci fàttali dénkaan yi nga xamante ni moom lañ Cheikh Mouhamadou Moussa dénk. Le 11 jataay waxtaan la ci maam Thierno Birahim. Loolu mooy programme yi nga xamante ne ni fas nañ ko yéene amal lu jiitu màggal gi ngir gën koo yaatal. Kon bis bi le 15 lay doon, alxamis, di 15 fan ci mois de décembre, di 19 fan ji 20 guddi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.